Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di wax mbokk yi rek bu ko defee texte bi ñu wàcce, ñu ñëw ñoom jéem cee indi ak leeral daal ci addila yi nga xam ne bu wér la, te ñu wax ni jële nañ ko ci Abdullahi ibnu Omar ci taaya, wax ne moom moo ci yokku lii nga xam ne comme ni ko texte bi indee. Su ko defee mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo ci diglu te wax ni kon biddaa bu rafet amut ci diine, ñu ñëw indi ci ak leeral ba xam ñoom lan moo ci seen taxawaay daal, ñu firi ko bu baax te tekki ko. Barakallahu fiik.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar waa Daaru Sunna. Xam naa di rafetlu groupe bi ak ni muy doxe ak boole bi ñu ci boole, waaye xam naa di jéggalu rek, jéggalu bu baax ci ne jàpp na nuñ fi duñ mën a toog ci groupe bi. Li ko waral rek mooy du lenn lu dul dañoo nekk amee responsabilité ci yeneen i groupe yi tey bari lool, moo duñ ko mën a boole yeneen groupe. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fay leen yiw, te di ñaan njort bi ngeen am ba dugal ñu ci groupe bi mu nekk njort boo xam ne dëppoo nag li am. Di rafet lu baax mbokk yi ñu fekk ci biir groupe bi, sunu macheikh yi, sunu asaatida yi, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu saxal leen. Di jégalu lu baax nag, maa ngi jégalu lu baax a baax a baax ci génn gi am na génn ci groupe bi, loolu lañ moo ko waral. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye xam naa balaa maa dem rek dina tontu sama xarit bi di Cheikhuna ci li mu fi wàcce ci ay texte. Ci dafa am luy firndeel rek li boroom xam-xam yi di faral di wax naan ñi nga xam ne dañuy topp mbir yi ñu sos ci diina Yàlla ji ba fa sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na seen yoon mooy dañuy gëm ba pare di ko wutali lay. Kuy gëm ba pare wutal lay ne da ngay tiñax tiñax yi, loo gis da nga ca jàpp. Mi ngi mel ni rek la ñuy faral di wax naan mel ni kuy lapp, su gisoon sax ceeñeer yi weer bi dina jàpp, foog ne mën na koo sauver, waaye mënu koo sauver. Loolu moo xew fii. Wuteeg ahlu sunna nga xam ne ñoom dañuy jël tegtal ya la muy junju wala la muy wax wala la muy tegtal, ñu jàpp ko mu nekk pas-pas. Moo tax ñoom duñ tëñëx tëñëx yi, duñu wër ay chaque année rek nga gisee leen lay bu bees, ndax seeni lay dañ ko am ba pare doog a gëm la ñuy gëm. Waaye ñeneen ñi nga xam nag dañuy ga jëfee ba pare ku wutali lay, ndax loolu la du seen benn bakkan, da ngay gis ne chaque année rek ñu wutal lay bu bees. Loolu xew fi ndax ci atharu wala athar yi ñu indi ci Abdullah ibn Umar amul lenn rek lu ci jege tuuti di saxal lii di bidaa xasana. Ànd ak ne lii di bidaa xasana ñu koy saxal dina néew, su ma ko sax du mën a wax sax ne amut kenn ci ñoom ku la mën a indil ab daabit bu leer na lii mooy bidaa xasana, ndax ku ci indi rek di nga feeñ ci ne li ngeen bëgg a saxal moom mënta sax ci sharia. Ànd ak loolu ak lu ñu mënta tuddee ñoom bidaa xasana mooy ci niñ leen xamee ci asar bii nii amul lenn lu ko ci saxal. Li koy waral bari na. Bi ci jiit mooy Abdullah ibn Umar mii di ñuy tegtaloo, moom ci boppam moom la ñuy xamee wax ju siiw ja muy wax ne bépp bidaa bu bon la, donte nit ñi ko gis ne bidaa bu rafet la. Loolu doon na doy ci ne moom mus sa gis ne mën nañoo sax dara ci diine Yàlla ju lu bees lu ci bokkuloon. Ànd ak loolu asar bu jiitu bi mu indi ci wàllu tashahhud mooy moom moo ci yokk li nga xam ne mooy wa barakaatu. Loolu la shakka ne ku koy wax ak tamit mu dellu ci sa naan saxaaba yi kenn inkaaru ko, dafay yéeme, ndaxte saxaabatul kiram ñoom ci boppam ñoo riwaaya jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tashahhud mu yokk ca wa barakaatu. Su demee ci Muwatta Ibn Malik di nga fekk xadiis Umar ibn Xattaab anhu mu daal di koy mu indi fa shahaada nettali lii di tashahhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yokk ca wa barakaatuhu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko wax ci kaw minbar, saxaaba yépp di déglu. Nga xam ne kon loolu lu ñu xamoon la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon naka la ñuy inkaare ci Abdullah ibn Umar loo xam ne ñoom dafa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Naka lay nekkee bidaa loo xam ne dafa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Parce que loolu waxuwut jëmmi Abdullah ibn Umar ne maa ko ci yokku. Loolu lañ ciy déggee mooy lii, mooy Abdullah ibn Umar la mu mokkal jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la, ba muy wax mu yokk ca wa barakaatu, ndax xam nga mu xam ñeneen ak xam nga mu xam nga mu sax ci sunna, pour wan leen ne moom li mu mokkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa barakaatu googu bokku ca. Waaye du jege du lu sori Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu ñëw Di wax ne ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee fii moom dafa yokk wa barakaatu. Lu tax ma wax ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, ndax fekkoon ne dafa yokk sax moom ci boppam wa barakaatuhu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da gis ne boroom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom dañuy boole lépp loo xam ne saxaaba yi góor-góor nañ ko def ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak jaamu Yàlla, di ko jéem a def ngir jege Yàlla, donte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgu ko, lu dem xukmu rafa. Ma dañ lay tegtaloo Anas ba, kunna na'dil ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Quran yanzil, ñun dañ daan def li azl ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Quran di wàcc. Ba ñu werante sax ci ne loo xam ne dañ ko def jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci iqraar, moom iqraar boo xam ne yonent bi sallallahu dañ ko def kanamam, mooy iqraar war suñ def ko foo xam ne yëgu ko, waaye nag alquran ngi wàcc, kay wàcc alquran di wax yi moom yëg na ko, su ca noppee bal sax ñeen ñoom dañ koy def li nga xam ne mooy mustahab. Kon naka la mën a doon dale xatta su fekkoon Abdullah ibn Mas'ud dafa, afwan, Abdullah ibn Umar dafa jublu ci waxam ji ne moom dafa yokk ginnaaw ba yonent bi dafa yokk wa barakaatu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko yokkal boppam te déggee ko ci yonent bi, déggoo ko ci keneen, la fekk ne du mën a doon ab bidaa, ndaxte jamono jooju lislam matul woon te danoo ibbi woon góorgóorlu saxaaba yi ngir lii di sunna al iqraar yi daal di mën a am. Fekkoon ne saxaaba yi daaw ñu góorgóorlu, kon borom xam ne ni ñuy définir sunna di ci yokk iqraar, la fekk ne mënta doon ab sunna. Keneen ku ne Abdullah ibn Umar da ko yokk ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, mooy lii la xam, lii la jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngee ko ci ñeneen ña, te la fekk ne mënta doon ne Omar ibn Xattaab daan taxaw di jàngale ci kanamu saxaaba yi ci kaw minbar, mu nekk lu tasaaroo lu ñëpp xam, Abdullah Umar daal di koy réere. Kon su fekkoon ne sa dafa réere mbir yooyu, ñu ñëw ba ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Umar daal ne man maa ci yokk li nga xam ne wa barakaatu, duñ ci dégg rek lu dut dégg moom gi mu dégg ci ne ci lu mel nii, duwaa yu mel nii dafa am ak ibbeeku gu ca am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci woon ab tënk. Loolu lañ ci mën a dégg, comme ni ko Abdul ibn Abdil Bar di waxee ci Tamhid. Amul fenn kon ci wax ji fu mu mën a doonee ne Abdullah ibn Umar dafay saxal li nga xam ne mooy bidaa xasana. Ana lii ak gàmmu, ana lii ak gàmmu. Kantaan nag bi nga xam ne moo ci topp ci lu jëm ci beneen athar bi. Gis na barakaatu dafa sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci tashahhud. Loolu mooy li jiitu. Abdullah ibn Umar am lu mu yokk jële ko ci boppam. La mu junj foofu mooy wane ne moom lii la mokkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la mu leen doon nettali wa barakaatu bokku ca, moom moo ci yokku barakaatu googu xam na ne sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba, su fekkoon ne sax daf ko yokk moom te ci jamono yonent bi sallam la ko yokk, daa fekk ne loolu mooy sax li gën a muxtamal ci athar bi. Su ko da ko yokk ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yokk, ndax du ba yonent bi jàngal koy mbir mu koy def di ko def ba yonent bi jóge mu koy doo ko yokk. Su fekkoon da ko yokk jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la fekk dafay dugg ci sunna, bal sax xukm boobu noonu dem xukmu raf ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi. Beneen mbir bi, su fekkoon da ko yokk ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul leen nuñ ci déggee rek mooy dégg gu mu dégg ne ci lu mel nii, ñaan yu mel nii daa am lu ak wasaa gu ca am. Ginnaaw ba mu xamee ne kon ab salaam barakaatu sax na ca, mu gis ne kon fii nii amut leen loo xam ne daf ko tënkoon ci ñaan yi. Loolu mooy li nekk ci atharu ñaareel bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom dan noon am na ay saxaaba yu doon talbiya yokk ca ay mbir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko far baleen ca. Ñu déggee ci loolu kon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ba mu def ci talbiya jublu ci woon da koo tënk ci lii. Donte def ñaan woowu moo gën, waaye keneen ku def beneen ñaan wala yokk ca leneen, loolu daa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal yoonal. Li ko yoonal mooy yëg gi mu yëgoon yeneen i saxaaba, nekkul am na Omar ci jamonoom doon yokk, mu leen dégg ñuy wax yokk ci li nga xam ne mooy wala jox beneen siixa boo xam ne moom defu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu baleen ca. Loolu nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoonal. Kon lii nii amut lu ci jege, lu ci xencu di saxalal li nga xam ne mooy bidaa xasana. Li war képp koo xam ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gu dëggu, mooy nga daal di jéem a fexe ba say bànneexu bakkan dëpp ko lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii di gàmmu moom ak i saxaabaam, su fekkoon ne ñoom xamoon nañ, fekkoon ne yiw.
Naama xamoon nañ ko ci mooy bisu anniversaire ñu cay jaamu Yàlla, kenn du leen ci jiitu. Su fekk te lii sax taana la ci Abdullah ibn Umar, tan la taana la ci saxaaba yi. Naka la saxaaba yi ñoom xamee mbokk seen yoon yokk ci diine dara wala yokk ci jaamu Yàlla dara, ba pare nag ñu mu nekk seen yoon, ba pare ñu bafa loo xam ne li ci nekk ci ay yool ni ko nit ñi di defee ak ni muy mandarga di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni ko ñoom ñuy waxee, mu daal di koy dog-dog bi ndax nodd bi. Li ma doon wax rek mooy ne lii sax taana la ci saxaabatul kiram. Nag ngay mën a ñëwee saxal ne saxaabatul kiram ñoom de dañ doon saxal li nga xam mooy bidaa xasan, dañoo gis ne loolu ab yoon la, ne mën nañoo yokk dara ci diine Yàlla ji lu ca bokkut, wala yokk dara ci diine Yàlla ji te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon, mu doon lu baax. Ba pare ñoom ñëpp amul kenn ci ñoom ku xelam mësa may wala ku mësa ñëw mën a wone am mooy mbëgte ci bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci bisu anniversaire am. Xalaatuñ ko, defuñu ko, junjuñu ko, jàngale wuñu ko, jàngaluñ seen ndongo, xamee wuñu ko ci ñoom. Ànd ak loolu yëpp ñoom xamoon nañ ne waruñu woon yem ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon, mën nañoo yokk ay mbir. Waaye ñu seen ginnaaw li leen ëppale, xam da leen ëppum xel, xam na leen ëpp dégg texte yi, wala leen ëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka la loolu mën a nekkee? Ñoom seen yoon jàpp nañ bidaa xasana am na, waaye nag ànd loolu yëpp bidaa bi nga xam ne jàpp bokk na ci bidaa yi gën a rafet, ndax nee na mooy bidaa bi wane, day wane bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day wane fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day toroxal iblis, ndax yonent bi moom juddoo dafa meroon. Loolu yëpp saxaaba yi ñoom mu réer leen, ndax loolu nekkul taan ci saxaabatu kiram, nga fekk ne taan du ko gën a rëy. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ànd ak loolu yëpp, su fekkoon ne sax ne Abdullah ibn Umar dafa defub mbir, defub jëf boo xam ne gis ñu cëslaay ci sunna, tonte li ñu wax fi yëpp lépp am na cëslaay ci sunna, lépp ay xadiisu leer ñoo ci ñëw jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ànd ak loolu yëpp, fekkoon ne sax dafa wax wala jëf loo xam ne gisuñu ñun dalil ba ci sunna, ñu wëlbati ko saxaaba yi yëg ko comme ni ko waa ji waxee, waaye kenn inkaaru ci Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, kenn ñëwul radd ko, ñëpp noppi ca, bal sañu wane nañ ci ànd ak moom. Waaye Cheikh, xanaa xamuñ loolu mooy ijmaa? Te xanaa xamuñ dafa bokk ci yoon yi ñuy saxalee ci lislaam, Quran, sunna ak ijmaa. Yéen dañ leen di laaj seen bidaa yii nii, su fekkee ne kon yéen bidaa ni ngeen koy saxalee, bidaa xasana mooy lu saxaaba def, wala bidaa xasana mooy ijmaa, wala bidaa xasana mooy loo xam ne ab saxaaba koo def kenn inkaaru ko. Waaw, andil leen ñu seen bidaa yi kay ñu teg ko ci daawit boobu. Waaye jël ab mbir rek boyal ko, saxaaba def na nangam, kon ñun luñ defee dagan na, loolu la fekk ne xel nangu ko, sharia nangu ko. Saxaaba def nangam, saxaaba yëpp ànd ca, yow nga ñu def lu saxaaba yëpp ànd bañ a def, nga ne loolu mooy benn chose la. Waaye loolooy bidaa xasana. Loolu ci benn nattuwaay ngeen di natte? Man loolu la bëgg xam, ci benn nattuwaay ngeen di natte. Xam nga lii mooy istidlaaloo ci mel nii, la shakka du ko def loolu ku sori xam-xam, loolu ku sori xam li borom xam-xam fi ñuy jaar ngir saxal ak fi ñuy jaar ngir dàq. Kuy def lii rek mooy kuy tëñëx tëñëxi, boo loo def bëgg cee, loo jël rek bëgg cee jàpp. Aqallu shay li ñu doon wax ci waxu Abdullah ibn Umar yi mooy ijma am na ci. Fekkee ne mu ko waxee noonu la, dafa mbir saxaaba yi ko kenn inkaaru ko, kon mooy ijma alay. Soo leen ñu indilee ab bidaa boo xam ne yéen wala ab mbir boo dañ koo def, umm bi daje ci wala saxaaba kiram daje woon ko, ñu nangul leen ko. Waaye li ngeen di indi yéen, bal ñoom dañoo daje ci ba ko, bal dañoo daje ci inkaar ko. Ànd ak ne dafa am mbir yu bari yu sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, afwan, ci asaru saxaaba yi, ay nit doon defi mbir ñu koy inkaar. Kon suñu gisoon nit def benn mbir inkaar ñu ko ci mbir ba, dañuy xam ne kon ñoom dañoo gis ne kon lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko. Dañoo xam li tax waa ji def ko mooy da koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñoom ñu xam ne yonent da ko def. Ku xamut asar Abdullah ibn Mas'ud, da fekkul ay nit ci jàkka ñu wër di tasbih, sabbihu mi'a, kabbiru mi'a ila axiri yi, mu inkaar leen. Ñooñu nu ñuy def ci bidaawu bon, lu tax mu inkaar leen ci loolu? Ndax saxut fii ne Omar ibn Xattaab doon na fekk ñuy woor ab bis ci Rajab mu leen di dóor ngir ñu bago. Ñooñu nu ñu def ci lu bon? Suñ doon topp du fi jógee. Ñaata la ay saxaaba gis ay nit def ab mbir boo xam ne dañoo gis ne di daa wuteeg sunna yonent bi sallallahu inkaar ko, Ngeen ba fa loolu yépp ñëw bëgg a jafandu ci ab asar boo xam ne la muy tegtal rek mooy li ngeen nekk bidaa la. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala jubal te musal ñu topp li xam mooy bànneexu bakkan. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Ma mbokk bi foog ngeen may ma ko rek. Wax dëgg Yàlla, mën naa am ci jamono ma dellusiwaat, waaye jamono ñu nekk ni mënuma des ci ab groupe ndax may tënk, ndax duma ko mën a ñàkk a topp, te soo ko mënta ñàkk a topp dafay indi di tontu, te sooy tontu dafay indi da lay tënk ci yeneen mbir yoo xam ne nga koo taxawee, te responsabilité duñu may ñu mën a doxale noonu. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax, encore une fois di rafetlu groupe bi, di rafetlu ci dugal bi ngeen fa dugal. Barakallahu fikum.